MC Niass ay mbiram day génn. Du dañoo nekk ci guerre. Na tàmbali, guerre baa ngi door a neex. Nga ma xaw ma Baye Niass, MC Niass, boo déggee ku retard mooy moom, boo déggee ku perte mooy moom.
Nan moo tax nga wax?
May ma rek, da nga maa posé question. Boo déggee ku raté vocation mooy moom. May ma rek, da nga maa posé question bi, da nga may bàyyi ma wax. Moo maa bàyyi ma wax, ma teg caméra, ma teg micro, man dama cee gaaw. Waaw kay, MC Niass nee na Baye Niass mooy baayam. Baye Niass di kilifa diine boo xam ne fee marqué empreinte am, dañoo judd ci ginnaawam, ñoo fekk ko mu doxal lislaam. Foo gàmmu jotee, ku nekk Niger, ku nekk Nigéria, ku nekk Gabon, ku nekk Côte d'Ivoire, ku nekk Gambie, ku nekk Mauritanie, daw fekk ji Baye Niass fee di Kaolack, baatu laa ilaha illallah gi di jolli. MC Niass musul xas kandi. MC Niass mii lu ma waxoon fii barki démb, kilifa diine yi nañ ko woo mu toog ak moom, tegaleen audio yi nii te naa nañ ko woo wax ak moom, sinon kenn woowu ko. Baye Niass gañ pain lay def. Baye Niass, MC Niass mënu wax kenn dara. MC Niass da ngeen bëgg a xam.
Waxal.
Amul waxal, doon na tekk kay.
Non, waxal.
Pour MC Niass mii.
Waxal.
MC kii mënuñoo yëngal. MC Niass yow dootoo ko defati. May ma rek. MC Niass tey jii ana benn kër kilifa bi si kër Niassène koo gis tey mu wax ci.
Parce que dafa concerné kii di Adji Sarr, taalibeem la woon, moo tax mu dugal loxoom ci dossier bi.
Ah, dafa nekk aji oy yaay waaye
Adji Sarr taalibe MC Niass la woon.
Kay nag Adji Sarr taalibe MC Niass la.
Waaw.
Kon Adji Sarr bi viol bi amee un an muy daw di bërti bërti, nit ñi di ko calomnier, di ko fa wax lu ne, fu MC Niass ne woon? Fu MC Niass ne woon booba?
Mais ñu ngi doon déggante.
Yow wóor na la.
Ñu ngi doon déggante.
Yaa ko fekkee.
Wax na ko.
Yow gis nga yéen doo leen xool ci yàlla ci li ngeen di wax. Ah, MC Niass dafa mën a wax dara. MC Niass nee naa ko na jël angle, ma jël angle, ñu régé solo bi yoon bi.
Pour lan?
MC Niass guerre baa ngi door a saf mondial. MC Niass dootu ko rafetlu. MC Niass xam nga fu mu juddoo benn? MC Niass 1975 la, dégg nga, nee na doomu Baye Niass la, dégg nga, yaayam du lay so dina am loo xam ne am na lu resté, mënu ma koo wax fii ndax xam naa doole ma ko may. Du pare nga pour dëgg.
Instant bi mën nañoo yemale foofu parce que loolu dafa nekk mbir.
Moo tax ma ne la lii dafa romb say nopp. Soit da ngay bàyyi ma wax rek te bu ma dog, mbaa ñu arrêté ko, ma yeggal li may wax. Kii nga xam mooy questionnaire umu provocation toppa ca ñu ne déetawaay. MC Niass laaj ko ku mu takk États-Unis ak nu mu ko takkee. MC Niass su day wax, nee naa ko mu jël angle, ma jël angle, ñu daje ci sël bi yoon bi te na jël seen stock ci nag ma ràcce ko ci suuf. MC Niass su daa dugg ci génn. May ma rek.
Déglu ma, MC Niass bi muy attaqué la wala sax attaqué am Adji Sarr lay wax. Audio yi nga xamante ni fekk na ko Adji Sarr, yow lan moo waral nga am, mën naa wax sax benn haine bi ci moom bay wax?
Aw ma benn haine. MC Niass nee na doomu kilifa. MC Niass fii la toog ne moom mosu la ñaan kenn, mosu la waxaa kenn. Ku mu mas a ñaan muy nguur na génn wax ko. Da ko wax midi 10 ñu génne moo Aliou Sall ba mu koy ñaan kër directement. Loolu taalibe new ci wetam moo gàddu micro. Dégg nga, xam nga tax may wax MC Niass ba mu waree wax waxul benn. Beneen bi mooy MC Niass nga ne tudd ma MC Niass sama tudd. MC Niass la mu enregistré teg ne Tange Tandian lu mu wax sama tur génn ci. Ku ko génn, waaw, ku ko génnee, ku ko génnee.
Mais loolu moom Moom ak Tange peut-être yow bu attaque de am Tange ko.
Dama lay laaj ku ko génne. Duma attaqué Tange fenn. Fi ngeen di xaar da nga may seetu gauche, ma génn droite. Tange xalaatuma ko attaqué sama réew. MC Niass bu nekkoon sëriñ mbaa mu mat sëriñ du tudd MC benn. Beneen ba MC Niass mënu fee toog ba léegi nii di wut gàj pee, dafa dem ci nguur gi di fa laaj li mu bëgg. MC Niass APR la, dafa mer, la mu bëggoon amu ko, ndax président Macky Sall du doxe noonu. Président Macky Sall kenn du ko santal wala kenn du ko lii nga may defal wala lii nga may defal. Mu xam ne foofu du baax, comme te ne defal ne capitaine Kouré cagnotte, di defal Ndeye Khady Ndiaye cagnotte, mu ne xaaral mu def ni c'est le moment ou jamais, mën naa am ñu cagnotal ko. MC Niass takkatu dil la, door kat la, marto kat la. Ñu ne détoit mu jël tamit li nga xamante ne mooy nu mu tëti, dimbali ma, ponto miir bi di dóor, waaye ñu ne dañoo beneen du dugg. MC Niass bu demee bay wax ay mbiram day génn. Du dañoo la guerre des audios, du dañoo nekk ci guerre, guerre baa ngi door a neex na tàmbali. MC Niass nawloowuñu ko. MC Niass tey mu matoon La muy def ni bu ko commencé, xalifa yi bàyyi woo ko, wala doomi bàyyi woo ko, ñii di ay rakkam wala ay magam woo ko, wala ay ndijaayam wala ay jarbaatam. MC Niass, gis nga kenn ku ko woo? Gis nga kenn ku wax ak moom? MC Niass sa toog di pëlli pëlli, tilli tilli, di rajax rajax, toppa télé yi, toppa ñi nga xam ne ñoo nekk. Nee na moom sëriñ la, am na lu mu am.
Mais quand même audio yi nga xamante ni mi ngi koy génn doone dañ ko monté.
Lan?
Parce que audio yi bu Mamour Diallo bi, ñëpp nee nañ moom la.
Aw bu Mamour Diallo, bu Mamour Diallo ban bu njëkk bi kay moom Mamour Diallo. Waaw, Mamour Diallo mu wax foofu lu bon fa ñaata nit ñoo dem si opposition bi di ko jàppale.
Mais tamit Mais tamit
Ay dëmbo, may ma rek. May leen ma, may leen ma. Waaye yéen, may yéen, may yéen, yéen, man dara teyu ci sama xel. Avec ñii tout est possible. Xam nga mbir mi, dernier mot bi ko moom. Gis nga tribunal ba fee, audio demu fa, vidéo demu fa. Xam nga lu fa dem? Yaa ma violé wala violé ma. Sonko fi mu nekk nii dafa jël silence lekk ko. Sonko dàqoon a wax, Sonko dàqoon na vidéo, Sonko dàqoon na wax. Adji Sarr fii la tax ne je dis oui au procès. Sonko, may ma rek, may ma, may ma, may ma, may ma. Sonko ñëw fi kenn, Sonko ngi fi depuis jeudi, nga naa mu nga Ziguinchor. May ma, jot bi mu amoon, yow nekk fi maire génne di wax.
Mais loolu bokkul.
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 Léegi bu waaye léegi, waaye léegi, wala d'accord naa. Waaw, may ma rek, Maam Jaara, d'accord naa. Sonko amul jot ba tey, nangul naa ko ko. Ay avocat am lu ñu koy jëriñ? Du ñu génn Adji Sarr mi di gone gu ndaw, 21 ans, mën a taxaw confronté leen. Nañ génn ñu aussi, on dit oui au procès. Na procès am. No, au moins pour les 14 morts ñu dee, au moins pour Ousmane Sonko ñi nga xam ne ñu ngi rey boppam.
Mais Ousmane Sonko Mosul bañ procès tamit.
May ma rek. Bu ba ñu woon procès dina fi indi Rita Mbalé gii. Adji Sarr lu mu ko wax? Ousmane Sonko du ma sa nangoo ñëw taxaw jàkkaarloog man. Na defee Adji Sarr du am na lu ñuy wax. Nañu dem jàkkaarloo Adji Sarr.
Wax na ke ni procès, yow seetaan nga Walfadjri.
Waaw.
Bi mu génnee sortam bu mujj bi.
Waaw.
Dégg nga lu mu ci wax?
Lu mu wax? Bu leen ko rey, bu leen ko génne dëkk bi.
Waxul bu mais mbirum procès bi, nee na moom pare na pour jàkkaarloo.
Pare na pour jàkkaarloo procès, na génn wax ko. Man yow may ma, may ma, ñun waxu bees lañu wax, waxu bees. Adji Sarr génn wax, na génn mu wax.
Mais loolu nekkul moom mooy dogal.
Bu génnule wuy ma, waaw, day am sax jour si mooy la soo procès bi par force day am, muy dee muy am, muy dund muy am. MC Niass man enaluma ko, jikkoom laa enal. Du neen daa mën a wax, tey la léppam di génn. Nañ ca dem nam ma sa yebb sa ku ma ci moom wax ñu jël. MC Niass mënul. MC Niass nee na yow nee nga Adji Sarr taalibeem la. MC Niass bi problème bi amee ba tey léegi lañ koy door a dégg. Ana booba ba Adji Sarr ñu koy jël di ko yóbbu ci ay salon de massage, di ko fa tey, di ko boole ki góor, fu MC Niass nekkoon? Bi problème bi amee ba 14 morts di ci dee, Adji Sarr di toltolaan, fu MC Niass ne woon? Xanaa tey la doom neex ndeyam. Xanaa tey lañ mën a tey taxaw tey ne Adji Sarr sama taalibe la sa sama nii. MC Niass delluwaat na taxaw ne mësul gis Adji Sarr. Magi Adji Sarr nag chaque jour mu ngi ci moom. MC yow nga naan MC Niass nee na moo yow bàyyi ma bu ma yëngal. Waaye Maam Jaara damaa woor yow it. Ah, su ma paree sax naan ndox te dog. Ay Maam Jaara, bàyyi ma waay.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.